Que nag am na ñoo xam ne seen jug ak seen ñàkk a jug ñoo yem. Am na ñoo xam ne faaw ñu nangu ne seen ngelaw politique bi doon upp, maanaam yóbbaale na leen retraite, faaw ñu nangu ko. Am na ñoo xam ne ngelaw bi yóbbaale na leen retraite, suñ fi jógee luñ fi mën a taxawal tamit pour ñooñu, maanaam fexe ba li gën a ëpp mooy ndaw ñi, c'est-à-dire que jox leen bopp wala jox leen nopp du yomb. Ñi nga xam ne ñoom la ñuy maaseel jamono heure bi, maanaam classe politique bi, ndaw ñi ñi ñu maaseel jamono la ñuy gën a ko déglu que ñeneen ñi, parce que ñeneen ñëpp déclaré ne ay systèmeur, c'est-à-dire que ay systèmeur lañ.
Systèmeur mooy lan?
Maanaam système bi ci lañ bokk. Am na ku fi ñëwoon woote anti système, mu ngi ci yoonu tas yaakaar ba tey ndaw ñaa ngi gëm anti système. Keneen ku ñëw génnaa tamit bokkoon ci waa systèmeur it, duñ la bàyyi xel de.
Non, yow moo bu bees nga créé nii de.
Non si, parce que waa dafa am ñuy système, am ñu doon système système lu di anti système anti système lu nekk di ñooy pire système bi mooy ñii ñëw.
Waaw.
Te it gis nga heure bi politicien amati dara Sénégal, non, dina jafe torop, parce que yaakaar bu mujj bi ñii la woon. Maanaam élection ñëwati sax ñiy voté ji fi ne ni day gën a néew, parce que yaakaar ji dañ ko fëkkoon ci ñii, am ak ñoom engouement boo xam ne gis nga législatif yi rek pour wane ne yaakaar ji mu ngi fi mais nekku fi, mooy presque lu mat 500 000 électeurs ci ñi leen sànni loon xob ñëwuñu. Loolu rek annonce la, c'est-à-dire que ñii bu ñu échecgee xanaa ñeneen comme genre ay ni Barrow génne woon Gambie rek ñëw këf. Mais classe politique bi nga xam ne ñi ngi dajaloo, bu nekkul ay tête yoo xam ne ràññee wuñ leen, xàmmee wuñ leen bu baax, di leen jéem a découvrir, du ñu am lu bari, parce que ñi ci genn wàll gi yëpp xàmmee nañ. Xaw ma nag kuréel gi nu mu tudd, maa ngi koy doog xam, yaa ma ko annoncé, xaw ma ñan ñoo ko composé, waaye ci composition bi ci la ñuy échecgee wala ñu doxe fi am poids. Nguur gi moom am nañ opposant ba pare, mooy biiru nit ñi ak poosu nit ñi, ñoom ñi ngi opposé. Léegi loolu moom leer na, munuñ ci biir yi dara, munuñ ci poos yi dara. Léegi nag ñooñu opposé leen jafewut, lu yomb la. Ku munul ci biir dara, munul ci poos dara, neex naa opposé. Mais yow mi koy opposé tamit, ndax di nga fi jaaree, ndax ni nga fi doon jaaree, ndax ni la bët yi la askan wi doon xool, loolu mooy problème bi nag. Kenn daal laa xam ne woon moom bu élection doonoon tey su sampaatee premier tour la, mooy Macky Sall.
Tu penses?
Bu élection newaan tey, bu sampaatee premier tour lay jàll.
Waaw, foo ko teg yow?
Ah, ci biir yi ma ko wax ak poos yi, loolu kay moom amul laam-laamee.
Mais bu mënoon dara ci biir yeeg poche, ndax dinañ ko fi yëkkati?
Li ngay wax waxuma ko, mais lam ca doon jéem a kus néew.
Mais ndax dinañ ko fi yëkkati tamit?
Waa d'accord, lam ca doon jéem a kus néew ci biteelub diw ba doon jar 18 000, 23 000 la léegi. Loolu rek wax la. Maanaam soo amee coach boo xam ne bu ñëwee national 1 la la jëmee, nga bàyyi fi ko maintenir rek. Alaaji la mi ngi nii gëj naa jël championnat bi, mais mi ngi maintenir, du wut coach bi koy wàcce. Au moins ñaata ASC nga gis, ñaata kii ngay gis, ñaata club dàq seen coach dem jëliwaat ko, parce que ñu indi yaa ay la yéwén yaa xayti mu laa da leen di wàcce. Nga gis koo xam ne day signé coach bi ci année bi, ci biir année bi moom mu dàq ko. Xam nga ni Jomaay mii ñun bu ñu yoroon équipe pare na ñoom moom. Moo tax ma ne la kenn laa xam ne heure bii bu élection doon suba mu samp ndëndëm.
Et qu'est-ce que tu fais de ces leaders qui sont là au Sénégal? Gis nañ leen au début ñu jéem opposé wu, ñëw taxaw wax yenn yi nga xamante ne gis nañ ko te doxul ci régime bu bees bii nii.
Non, li doxul ci régime bu bees moom Fatim yow bari na, ñëpp a ko xam. Yow mii di wax ak man xam nga ko, ñëpp a xam. Maanaam soxla wax ak xale bu ndaw, maanaam benn xale bu ndaw boo ko waxee xam nga lu la njëkk a wax, dëkk bi dëgër te daa nooyoon, pas yenn noo yi, mais tane woon na que nii, parce que
Mais président assemblée nee na muy muy mojji, moom nee na lépp baax na.
bu ma waxal waxi kooku, bu ma waxal, xam nga man bu ma waxal waxi kooku, kooku ñuulul weexul, dimbali ma rek. Ñun daam loo xam ne dañ koy dund. Xam nga ANSD gën a woon na fi rapport ci xëyu ndaw ñi ak ñàkkum xëy mi, ma ne ANSD daa baax rek, mais ñun ñii rek xam nañ ko. Maanaam day baa baax dañu yëgal rek, waaye ñun boo rombee jotaay yi, mbedd yi ak affaire yi ni mu doon déroulé, taxi jeeg njaga njaay jeeg buuxante ji, da ngay comprendre ne nit ñi xaaj bi ñi ngi seen kër toog. Nañ waxante taximaan yi rek, boo leen laajee ñoom da ngay xam ne nit ñi ñi ngi seen kër toog. Dëkk bi dara doxul. El Malick Ndiaye mu ngi doxle moom, mu ngi caisse noire am, mu ngi ay huit huitam, fu ko neex njaaba njalle, moom lépp ma ngi dox. Loolu rek la mën a wax. Te c'est honte nag ci njiit nga taxaw naan sama dëkk mu ngi dox. Da ngay xaar ba population bi ne la mu ngi dox.
El Malick loolu waru ko woon wax sax, gàcce du ko rey xanaa. Dafa waroon bàyyi ba Sénégalais yi ne dëkk baa ngi dox, mbir maa ngi dox, lépp a ngi dox. Voilà, loolu moo waroon nekk bàkkoom.
Dëkk bi moom doxul.
Mais yow booy toogal nga naan man, c'est-à-dire que ah waa léegi moom mu taxaw naan dëkk baa ngi dox, mais léegi ku koy déglu?
Dëkk bi moom dëkk bi moom doxul, amul xaalis.
Moom budget Assemblée nationale bi mu waxoon ne daa ëpp, dañ ko war a xaaj. Temps Macky Sall ne woon dañ ko waroon a xaaj, 17 milliards yi ne dañ ko waroon a xaaj. Léegi moom la mu waxoon nañ ko xaaj, xaaju ñu ko demee, non seulement dooleel nañ ko ci. Loolu la war a wax nu mu tudd. Sonko nee woon na oto kenn waru ko fi jëndal député, ndax hôtel des députés la ñuy dal bu ñëwee. Man 900 000 yi ñu leen di jox indemnité sax dama ko contre, parce que 54 millions la ci 5 ans yi. Nañ waxante dëgg, 54 millions loolu du caaxaan. Non, indemnité mën nañ ko def 300 000.
Yow nga jëndal leen oto 20 millions lay jar.
Vingt non, oto yi 20 millions, député yi duñu war oto 20.
Tu économises 34 millions.
Oto yii ma gis nii, yii ma gis photo yi, bu dee yii la, yii 80 ngay laal de.
Mais nga yemale leen. Waaw, mais nga yemale leen oto 20 millions.
Ñun daal Alaaji Lamin, ci gàttal, Sénégal boo bëggee dégg dëgg, ku julli ne yàlla na Yàlla yërëm Sénégal.
Jër waay.
Waaw, parce que réew bu dee ñi ko jiite duñu wax dëgg, lu problème fu réew ma jëm. Léegi koy dégloo di ki la waxoon nañ xaaj budget bi, léegi dindi benn parce que lii daa ëpp. Moom mu ñëw au lieu que mu xaaju ko de, mais daa wut lu mu ca dolli sax far. Ndekete nag maa ngi doo comprendre temps yi, comprendre naa lu bari. Mooy waa Pastef dañoo iñaane woon waa APR nguur gi. Waa si, parce que nit boo gis nga nit bu la bañee.
Waaye kii li wax ne yow gis yow yaa ngi dégg.
Non si, mooy dëgg. Xam nga nit bu la soxoree, xaaral rek, di nga nekk ak nit nga yor sa caq or bi, mu soxoree la ko, naan ah or bi de niñ ko tëggee, xoolal ni mel, fekk dana siiw jot ci caq bi.
Jot ci or bi.
Noonu la woon, maanaam Macky Sall bi fi nekk, ñu naan caisse noire dafa xaraam, riba la, yàpp mbaam la, ña nga cay mbaamu ñoom. Ñu naan la non, assemblée caisse gi dafa ëpp, mu ngi nii, dañ ko war a wàññi. Léegi ña ngi koy yokk. C'est-à-dire que li ma la wax rek, boo ko analyser sa bopp, mooy dañ ko iñaane woon ñi ko yor, mais ñoom bi ñëwee jël ko, la ca gënoon a tuuti yokk nañ ko, beesalaat ba mu bees. Tey bu ma ko nangoo ci benn journaliste Babacar Dione, nee na ñii li Macky Sall doon dépensé ñoom dañ ko romb moom. Kon Fatima, li ma wax neexut a dindi. Waa APR lañ iñaane woon nguur geeg oto yu neex yi, yu bakkane yi.
Waaye après itam defuñu fi lu def nañ fi ay bêtises, ah voilà, def nañ fi ay bêtises, voilà.
Non, li ngay wax xam nga newuñ ci def ak def. Tey ji buñ dee comparé daal fi mu ne nii, bu dee ci comparé lañ toll, régime président Macky Sall ak régime Diomaye, ñu teg leen nii ci pénc mi di comparé, maanaam fi Macky bàyyi woon ak ñoom biñ ñëwee liñ ci teg.
Taluñ Ñee 12 ans, ñii di mu comparaison ter na.
Waaw, comparé teelul
Waa léegi nañ jël, waa d'accord, nangu naa.
Ñee 12 ans lañ fi def te ñii ñu ngi doog a def 10 mois. Il faut les laisser le temps au moins sax ñu def benn kii nga mën a comparer.
Waa man xam nga lu tax ma nangu? D'accord naa.
Très bien.
Léegi comme 12 ans bari na, léegi nañ jël seen 10 mois, jëli 10 mois yi Macky Sall 2012 ya.
Est-ce que su ma ñëwaatee ma ne ko contexte yi ndax bokk woon na dégg mu ne ma damaa fàtte.
D'accord. Non, contexte yi nuñ ba contexte yi sax gën a neex ndax ñi ngi exploité pétrole. Voilà, Macky nag exploité wu doon pétrole, ñun au moins ñi ngi ngàcc pétrole. Xanaa avantage boobu am nañ ko. Yow ñëw nga ci club bi, ki nga remplacé sax amutoon Sadio Mané, amutoon Mohamed Salah. Yow ñëw nga, coach bi indi la Sadio Mané, indi la Mohamed Salah, jox la avantage, maanaam pétrole bi.
ci équipe.
Pétrole bi Macky Sall bu ko amoon 2012. Kon nag Fatima, te Covid jaaru fi, Sonko jaaru fi ak coowam li, kon dépassé nañ fi. Macky Sall Covid da ko baare, donte loi d'amnistie bi moo ko yàqal lépp, mais Covid bi ah dafa def lu baax rek ma koy wax.
Yow xaa Macky nga ah.
Covid bi ak amnistie bi, Covid bi ak Sonko, coowu Sonko li moo ñu baare. Kon buñ ca raxoon am pétrole ca jamono boobu di ko exploité nii ko Sonko ak Diomaye di exploité. Kon waaw Fatima, nañ waxante dëgg, ñii dañoo échoué, ñii xamuñu dara.
Ay, teel na échoué. Très bien, merci beaucoup.
Ah
Teel nañ échoué nag. Yow tam bàyyi nag, au moins sax ñu def un an, 2 ans nga mën a wax ne ñii dañu, mais yow ñii ngi doog a def 2 mois, ñii ngi doog a def 10 mois, mu ngi loger sa présidence, donc da ngay bàyyi bu ñu ñëwee après ñoom ñu mën cee indi recul.
waaye ana xaalis pétrole bi? Xanaa nekkuñ di ko tax léegi ñi ngi jaay wala ñun jaayuñu?
Voilà, léegi nag peut-être bi
Pétrole bi li nga ciy am bariwul de.
Waaye ñi ngi am.
voilà mu ngi noonu nag.
Ah waaw, li nga am bariwul
Ah,
D'accord, mais war na feeñ.
de.
ngeen nag xawal kii tuuti nag, desserrer tuuti nag te yooyu tamit nag.
Non déedéet, attention, xaaral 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 xaaral. Pétrole bi ñi ngi am wala amuñu? Ñun ñi ngi am ci pétrole bi wala amuñu?
Mais li ñuy am mënul changer affaire yi.
Lu tax?
Dañ ciy am. Bariwul.
Yow ñun dañ nee nañ woon sax liñ xayma woon ñi ngi am lu ko ëpp.
Mais xaalis bariwul.
Mais Alaaji Lamin, lu mu dee dee xanaa 7500 sax chaque jour mu dugg ci poche réew mi, xanaa lu mu tuuti tuuti, mais war na am fu mu feeñ.
Waaw,
Te liy dugg ëpp na 7500 xanaa par jour.
mais
Très bien.
Nañ waxante dëgg, Alaaji Lamin, Alaaji Lamin,
waaw, c'est pas facile ah.
Voilà, mu ngi noonu.
Alaaji Lamin
Wax ak jëf dafa xaw a wuute torop ci biir ak ci biti, dafa
baax.
May leen tuuti rek.
xaw a wuute. Merci beaucoup, bàyyi leen
Ah,
Mais may leen 60 projets yi kay, xaaral ñu déroulé ko nga xool.
tuuti. Waaw, ñu ah
60 wax la wax.
Ah déet.
déet, benn projet itam nag am na itam ngeen yooyu itam nag bàyyi ko président.
Lii dara xewut wax. Kii waxoon na 2 mois, yow 10 mois.
Saliou.
Sénégal yéen a gëm Yàlla.
Très bien, Saliou, dañuy ñëwaat ci front bu bees bi di FDR. Alors ci jamono joo xamante ne mën nañ wax ne gisaguñu leader incontestable boo xamante ne ci opposition bi la, parce que ñu bari fi mu toll nii dañoo deltu ginnaaw, dem toog, nekk ci seeni ay liggéey. Mën nañ ko wax noonu, kenn lañ doon di wax chef de l'opposition ou pas, parce que Amadou Ba la, mais fi mu toll nii moom ci bopp.